Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Raddatta mawti lillazina axraju falyansarif minni ilayhim haraju wajjih ilayya ma lahum xadd kutiba min alxuyuri wa baqaiya tuba. Mooy ku tedd ki, waxi ku tedd ki la, te ba ñu ko maralee garab ga doon ko fetal, ci jógee ci la bind loolu. Seydina Tabaski gi nga xamante ne bi dama waxoon ne man damay solidarité ak ñi amul xar, loolu am njàngale la. Am na loo xam ne boo ko tojul ñu ngi koy waxal duñ koo xam. Loolu am njàngale la, bëgg a dalal xelu ñi nga xamante ne bi dañoo am yéene rend xarum tabaski waaye amuñu ko. Fi ñu toll ñu bari def nañ ni da nga ko war a rend ngir sa njaboot bég am yàpp wu ñu lekk wala yooyu, te du loolu. Sunna la soo xamante ne bi, sunna boo xamante ne bi bu tukkee ci farata, ndax la ko waral mooy ci suñu maam Ibrahima ak Ismaila ak Jibril alayhi salaam. Looloo tax la muy yàgg-yàgg boobaak léegi ku ne xam na ne jamono yonent yàlla Ibrahima kenn xamul kañ la woon, yàggaay bi jéggi na doy, waaye comme alayhi salaatu wasalaam yonent bi mi nga xam ne ci ak leeram la ñu bindee leer yonent yépp, ndem moo ko dundal ba mu egsi ci jamono bi egsi ci ñun, looloo tax. Waaye ni ma ko doon waxee, bu ma ko leeralul ñu bari dañuy defe ni dama tabaskiwul. Ok, rey naa sama xarum tabaski, waaye nag démb laa ko rey ci àjjuma ji, ci ñetteelu fan bi, reyuma ko ca bis ba. Waaw, man ba may wax it néew ma du ma rey xaru tabaski, déedéet, dama ne bisu tabaski bi du ma ci rey xar, damay solidarité ak ñi amul xar. Loolu am njàngale la rek, waaye du caa génn maanaam jéem a woyofal dara ci li nga xamante ne bi moom la yonent bi jàngale alayhi salaatu wassalaam. Li ma ci yokk rek, li ma doon wax léegi nii, comme tey la gaawu, tey la samedi, te ku tedd ki ci bisu samedi la ko bind, moo tax ma jiital ko. La ma ciy teg rek mooy candidature bi nga xamante ne bi bëgg naa ko yëgle, sama candidature ci élection yi di ñëw nii, li ma ciy jublu nga xam ne defuma ko ci turu benn structure, du parti, du coalition, candidat libre lay doon, waaw, candidat permanent, waaw, permanent, candidat boo xamante ne bii li ko tax a jóg mooy Touba d'abord, Touba d'abord, candidature boo xam ne li ko tax a jóg loolu Touba d'abord. Moom bu ko defee itam nag li ci war ci argument yépp nag bu soobee Yàlla dinañu ko génne. Projet de société bi moom wax nañ ko waxati ko, démocratie bi nga xam ne mooy gën a parfait bi itam te ñu tëgg ko ba def ko ci téere ba noppi, démocratie boo xam ne moo gën a parfait, moo ëpp yërmande, ak idéologie boo xamante ne bi dañuy koy jëlee ci mbàndum ko tedd ki, maanaam ab joxoñam yooyu. Loolu moo tax suñu candidature ñu koy déclaré incha allah. Bu ko defee téere bi nga xam ne dañ ko bëgg a génne tudde ko Silkul Jawahir, te war ko annoncé, annonce bi mooy jiitu publication bi, dañ koy njëkk a annoncé ba noppi. Mu ñu koy annoncé incha allah 5 septembre, ci la ñuy annoncé wàlle candidature bi incha allah. Waaye dara Touba d'abord daal, Touba d'abord daal moo ñu tax a jóg, ndax li kulli shay'in qalbun ni ñu koy waxee rek, noonu xolub Sénégal daal mooy Touba. Waaw, bu dee ci wàllu diine ak ci wàllu géographie ak démographie yëpp, Touba c'est la deuxième ville du pays. Su ko defee Sénégal yi bu ñu ko xamee noonu rek, Sénégal yi bu ñu xamee li ñu tax a jóg rek, ñun Touba d'abord moo ñu tax a jóg. Waaw, su ko defee nag te di ci woo murid yëpp nag, te murid yëpp la ñuy màjjal seen carte, nga xam ne dañ leen koy màjjal ngir jëmmi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax Touba d'abord, ku am carte d'électeur nga bañ ko jëmale fenn. Waaw, murid yëpp yi nekk fii ak yi nekk ci diaspora bi ñëpp la ñuy màjjal seen carte ngir Touba d'abord. Loolu Omar lu am solo la lii may wax nii, waaye nag li ci kanam moom rawti bët dina gën a leer incha allah.